Amis internautes de Sénégal 7 ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp aussi ci Info Rewmi, nuyu nañu leen. Ay te boo leen gisee nag ki ma taxawal, xam ne ñu ngi Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Li ko sabab nag muy match bi nga xamante ne tey war na dox ci diggante artistes yu Dakar ak artistes yu Thiès. Ay te bàyyi nag tarkalla, macha Allah, tey fi dañ ko fekk fii, moo yor organisation bi. Gis nga ko fi mu toll nii, mu ngi yor ay drap, mu ngi lal ay matelas. Mais Baye Gaye, nuyu nañu la.
Waaye maa ngi leen di fay bu baax, ah, di bëggee waa Sénégal 7, di bëggee àdduna bépp, di leen ñaanal jàmm, di la wax bisimilah.
Waaw, gis nga tey ñu ngi sa dëkk, ah, Thiès kaay. Qu'est-ce que ça fait tey, xam nga ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa ay naataangoo fekk si la tey sa dëkk, tey ngeen war a amal tey benn match de gala?
Waaw, tey lii day wane ni tamit ñun artiste comédien yëpp ñoo bokk ndey bokk baay, amuñu problème, amuñu xaar ma Yàlla, parce que lii mosuñu ko gis ci ay mbër, gisuñu ko fenn, mais ñun artistes yi rek ñoo ko man, ñun ñoo koy def di daje chaque année. Lii nag retour la Dakar Thiès, ku seetaan ale ba xam ni ñoo dóoroon.
Dégg naa ale ba waa Thiès ñoo dóoroon.
Waaw.
3-1 xaw ma 4-1.
Non, 2.
2-1, ah.
Waaw.
Alors da ngeen dem Dakar, waa Dakar bàyyi leen ngeen gagné. Est-ce que ñoom tey bu ñu ñëwee Thiès tey di nga leen bàyyi ñoom ñu gagné?
Non, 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 amul lu ñu leen di bàyyi ñuy gagné. Dañuy ñafaat rek.
Da ngeen di dóor, da ngeen di ñaafaliwaat.
ñafaat Déggoo, ñaafal ñaafal rek.
Ñafal ñafal.
Waaw.
Alors beneen mbir mi nga xamante ni aussi bëgg nañu ko waxtaanee tey, mu nekk seen milieu tarkalla, macha Allah, ñu gis que liggéey bi nga xamante ni théâtre bu Sénégal def na ko ay jamono. Bu ñuy wax ay star, ci ay musique lañ leen doon gis, ci ay lamb lañ leen doon gis, mais tey Sénégal bu ñuy wax star, tey ci théâtre bi la ñu koy gis. Mu mel ni ndam la boo xamante ni théâtre bu Sénégal daf ko am.
Waaw, loolu ndam la, ndam la. Dama jàpp ni li aar nit ñi yàgg cee sonn, parce que aar nit tëbul tëb rek siiw ci. Bari na ñoo xam ne bu ñu la waxee fi ñu jaar ci seen aar tey, da nga naan non non. Waaw, kon nag loolu jot na tey, ah, théâtre nekk loo xam ni théâtre comédien yi di ci am ay milliards, di ci am ay kër, comme yeneen pays yi nga xam ne boo fa demee ni nga gisee comédiens yi ni ñuy riche, am xaalis, ñu teg leen foo xam ni duñ fa teg kenn. Ñun foofu lañ bëgg tey théâtre àgg fa quoi, franchement.
Te li nga gis ni fi mu toll nii dafa mel ni xel dal na.
Non, xel dal na, gëm naa ne dina fa àgg incha Allah. Gëm naa ko parce que gars yi bu ñu bëggee tukki ñu ngi tukki, ñu ngi bëgg a dem, ah, lépp mi ngi leer daal, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi sant.
Baye, ci lan la nekk projet yi? Gën nañ la gis aussi ci écran yi. Xam nañ ne que ne ay jamono yow ak Abba ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa TFM, mais dafa mel ni jamono ji nii Baye, je sais pas, on le voit pas tellement ci nu mu demee noonu.
Non, loolu xam nga ni koor la. Damaa yaakaar da ngeen maa namm rek moo tax ngeen demee dafa yàgg yàggul. Xam nga koor, koor ba koor laa doon génn ak Abba. Kër Baay nekkul woon koor, ay extrait la woon yu doon dem. Mais Kër Baay incha Allah day commencé waat bientôt, lu yàggul dara. Moo koy dóor tous les jours nag, di ko ñaf. Waaw, ndax réew gi la Sénégalais yi soxla. Xam nga fee télé bi da ngay xaw a casé wu am yaar am diine tama, xam nga yaruma. Xam nga yaruma, su ma waxee dëgg rek xam ne yaruma.
Mais pourquoi loolu tamit, style boobu noonu, lan moo tax tey casting boobu noonu tey nga choisir tey bañ a yaru, mooy réewande bi ak li nga xamante ne aussi gis nañu Sénégalais yi bëgg nañ ko ci?
Waaw, mais dama xam ni boo dee xool da ngay gis parents yu bari seeni doom ñoo leen di convaincre ci baay. Parents yi bari, mais réewande geste xale yooyu ci magum jëmm, réewande bari kaf bari ree, ambiance fair play rek. Parce que foo la réew mi toll, pas le stress. Loolu laa bëgg, réew mi ñëpp dund ambiance fair play.
Yéen da ngeen bokk ci ñi nga xamante ni yéen a yor li nga xamante ni moom mooy cohésion sociale, maanaam jàmm réew mi, parce que carrément théâtre aussi, quoi qu'on puisse dire tamit, li nga xamante ni moo ko njëkk a jug mooy reetaan loo Sénégalais yi, te gis nañu ci côté boobu aussi yéen a ngi ciy bay bu baax a baax seen waar.
Waaw, loolu nag lañ mooy suñu métier ñun. Boo gisee ñu bàyyi suñu lépp, bàyyi suñu métier ndax théâtre pour doomu aadama yi bég la. Man lu ma waay mën a fay te fi ma dem béguñu rek jaru ko. Man na nit ñi bég kontaan, ma sant ni ñii bég nañ. Loolu mooy sama mission, missionnaire laa daal ci côté boobu. Dama bëgg ñëpp di bég. Waaw.
Tey match bi tey ban poste ngay joué, bàyyi ci ban côté la gën a mën tey ci football bi? Nga nekkee xale doon nga football?
Waaw.
Ban nawetaan nga?
Maa ngi woon Pikine.
Pikine.
Waaw, ma nekk naa daagu daan si ki ñu naan Mbaye Diouf moo ma yoroon foofu. Ma jógee fa, ma nekk ci tonton Atap ñaari tali. Ma daal fa nekk ci Daaf. Boo xoolee at mas Alassane Djigo, stade Alassane Djigo ñoo ko inauguré ñu nag waa Jàmbaar boobu maa ngi centre bu Pikine. Maa ngi joué latéral droit.
Latéral droit. Dégg ngeen loolu, Baye c'est un grand footballeur naka de latéral droit. Tey ci match bi nga xamante ni war na dox tey ci seen diggante ñoom ak waa Dakar. Nañ leen ko toppal tey, def ko reportage en direct, dañu koy def en direct.
Na ma topp, na ma Na ma topp.
Mu topp la, ah. Topp leen Baye.
Lu ma contrôlé jël ko. Lu ma mbëkk bii la.
Ñoo bëgg mu ngi noonu. Donc Gueye Teranga, ñu ngi fii ci CNEPS bu Thiès ci match amical bi nga xamante ni moo dox diggante artistes yi Dakar ak artistes yi Thiès. Pour le moment 1 but à 0 ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Dakar. Ay, jëlal ma action bi, suma réalisateur bi, suma caméraman bi Mohamed, jëlal ma action bi. Oh, deuxième but, deuxième but pour l'équipe de Dakar. Fi mu toll nii waa Dakar ñoom ñoo mené 2 buts à 0. Dakar ñoo mené 2 buts à 0. Dafa mel ni la ma waxoon dañu koy firndeel. Dakar tey dafa ñëw pour jël revanche am.
Dakar tey dafa mel ni dafay mais gars, mais jàpp, mais jàpp, mais jàpp, yéen a ngi, mais jàpp, yéen a ngi rey gars yi.
Dañoo mën a fubal.
Ah, mais nu mu demee nii?
Dërëm xam na ko, mais da leen a bañ a wax dara.
Mais dërëm, nu mu demee nii?
Dafa mën a fubal.
Waaw.
Ñii chaque dimanche ñoo ngi fubal. Day sport. Jour nawetaan la woon.
Ah, mais
gars yi foog na jour. Waay.
Mais nu mu demee nii?
Waay, man barke Serigne Touba man ko.
Non, non, mais est-ce que doo dem sol équipement bi? Abba moo ngi ne Gueye Teranga nee na léegi nii dina ay ñu xool baa bi, ñu xool baa bi, xoolal ma baa bi, xoolal ma baa bi. Ah Yamar, ah Marlo, Marlo, ah Marlo mer na, ah Marlo mer na. Dafa mel ni fi mu toll nii banc bi agité wu na. Ah, jëlal ma banc bi, banc bu Thiès fi mu toll nii agité wu na, ndax dafa am ay joueurs yoo xamante ni dafa mel ni que ni ils ne sont pas encore productifs. Donc gars yi di réclamer yeneen joueurs. Ay ca Abba No Stress moo ngi noonu. Jëlal ma Abba, Abba sol na équipement bi, Abba sol na équipement bi, mu ngi échauffé wu. Abba sol na équipement bi, mu ngi échauffé wu, ndax actuellement équipe bu Thiès dañ ko mëne 1 but à 2 buts à 0. Waa Dakar ñoom ñoo mën a 2 buts. Abba nag ci waa Thiès la far. Gueye Teranga aussi moom moo ngi échauffé wu, donc war a sol équipement am. Ay te gis nañu banc bi fi mu toll nii jug nañu, parce que actuellement on note une forte domination de l'équipe de Dakar.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Baale am ngeen jàmm. Gañe nañ ñu.
Ñaata lañ leen dóor? Loo xoolee ba ñu dóor la yow, loo xoolee ba ñu dóor la?
Dañoo xoole ba ñu dóor ñu. Ndogalu Yàlla. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Non, pour dire vrai.
Waaw.
Ñoom dañoo xamul dara.
Waaw, lii dama naan yàgg naa am. Lii day wane ne képp koo xam ne fa nga nekk, sekkal ak ña nga nekkal jàmm. Ñun artistes yi am nañ jàmm de. Ñun artistes yi, ñu ñoo bokk ndey bokk baay. Waa Dakar a ñëw yendu si fii, añandoo ak ñun, kaf ak ñun, ree, mu daal di jeex. Kon yéen ñi nga xam ni journaliste yi, mbër yi, basketteurs yi, footballeurs yi, bokk leen ndey ak baay. Ñun bokk nañ ndey ak baay de, te ñun ñoo leen di bégal ñëpp. Foo dem ngay sëriñ ak loo mënti doon, ñun ñoo lay bégal. Kon nekk leen ci jàmm, Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Kay yow sa kii ñu ngi koy xaar de, showbiz bi temps yi yëngu na, Ngaaka génn na, Akhlou Brick, yow nag yaa ngi ñëw.
Sama classe bi.
Waaw.
Kon kan laa war a classe?
Kan nga war a classe? Kan nga war a classe?
Aba sama doom la di.
Kan ngay classe?
Moom la li xanaa déggoo leen dib li mu wax. Nee na ñi ay doom lañ. Aba sama doom la.
Niveau bi dafa kawe.
Dafa kawe.
Dañu teel a encaissé ay buts, donc moo ñu handicapé tuuti, mais lii ak sport ñoo ànd quand même.
Mais au-delà de résultat match bi daanaka amul solo, parce que match Mais fair play bi ak ambiance bi ñu gis vraiment dugalante bi entre artistes yi mu nekk lu Sénégalais.
Fair play bi la, waaw. Mais ça se voit que ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu weesoo ku ci nekk boo xëyee da ngay dem sa waar. Bu ñu amee temps gis nga lii la ñuy def, dañuy daje kaf reetaan, parce que lii ñun moom la ñuy def. Ñun ci luy fexe nit ñi di békk ci la ñu nekk. Donc ñun bu ñu dajee dañuy fexe suñu bopp, ñun ku nekk wut koo xam ni moo lay bégal ci jàmm ak salaam, ci fair play, après mooy loolu.
Super. Abba, ñu gis la aussi dafa mel ni démb nga ñëw, xamu barki démb yaa ngi woon Amérique ak soxna si. Ñu gis vraiment que ni Abba fi nga xamante ni teg na fa jabaram, tarkalla macha Allah, mu nekk lu Sénégalais di rafetlu. Naka séjour bi Amérique ak lan moo ko sababoon?
Waaw, ça s'est bien passé. Ah, dañu fa demoon pour liggéey. Donc man su ma amee temps pour féexlu sama waa kër, parce que mooy liggéey di sonn pour ñoom la, surtout sama soxna quand même nga xam ni mooy sama xarit. Ah, man sama soxnaay sama xarit. Donc bi fi kenn nekkul woon ñoo fi nekk, donc lu fi nekk rek dama koy bokk ak ñoom. Donc ma demoon pour liggéey, mu ne dama la bëgg a gunge, ñu dem mu gunge waale ma. Ma pare liggéey bi, ñu jëlaale temps dem suñuy vacances, lune de miel.
Foofu toj. Ay dafa ngi noonu. Donc Abba No Stress, ñu ngi fii ci CNEPS bu Thiès, ñu continuer ba léegi jël quelques réactions ci match bi nga xamante ni match jongante la woon, jongante xarito ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy Thiès ak waa Dakar. Grand nagamu ziar naa la, jaajëf, mooy cool. Aja topp ma ma xoolaat quelques réactions.
Waaw, nice, milieu bi cool. Ah, amuñu problème de, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Milieu bi moom cool, macha Allah, waaw.
Laay ci appartement Laay ak Fatou Kiné, bu ñu mënee ñëwaatal ci séquence boobu.
Waaw, Fatou Kiné de moom dafa maa sonal rek. Fatou Kiné du nit dara, xale sellal ndax na ba ma takk ko muy indil may problème, loolu la rek. Sama copain ngoog doxul doxul, daa sonn, daa sonn, daa sonn. États-Unis la jógee, daa sonn.
Bii da ngeen ko teel a da ngeen teel a jël ñaar, kenn mënu ko dindi.
Waaw, dañoo teel a jël Dañ koy tëggaat, dañ koy tëggaat.
Ndax jabaram ji mu uuf ci dënn ci di wax ak moom laa xam ne Abba dootul dugal bi. Loolu moom man xam naa ko.
Kaaw kaaw.
Abba dootul dugal.
Dama ko daan uuf ñëw di dugal, su ma ko uufee ñëw dugaluma dañ may comprendre.
Da ngaa nelawul, da ngaa nelawul, non, da ngaa nelawul, da ngaa nelawul, da ngaa nelawul. Jël ma.